Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ma sante Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonantam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi sant samay ñaari waajur, di sant sama yaay yi fi teew ak sama papa yi fi teew. Maa ngi sant waa daara Al Ihsan, sama yaay yi nga xam ne ñoo ma accueillir, dalal ma ci seen biir, xataluñ ma benn yoon. Di gërëm aussi oustaz mi nga xamante ne lépp lu ma fi nar a wax tey ci kàttanam ak mbaaxam la. Maa ngi koy gërëm di ko sant. Jërëjëf yaa oustaz.
Jërëjëf yaa Seyda, macha Allah, nuyoo bi am na solo, matale na. Laaj bu njëkk bi, kii nee na day laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaata weeru koor la woor ci dundam?
Waaw yaa oustaz, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woor na huit fois ci dundam, mooy juróom-ñetti yoon ci dundam.
Kon macha Allah, kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yéen mbokk yi ñuy déglu ak yi ñuy seetaan, ngeen bàyyi xel ne dundam gépp juróom-ñetti weeru koor la ci woor wuy ji boroomam. Yaa Seyda, weeru koor ñëpp xam nañ ne 29 jours la wala 30 jours. Ñu bëggoon xam yonent bi ñaata yoon la woor 29 jours ak ñaata yoon la woor 30 jours.
Waaw yaa oustaz, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woor na deux fois 29 jours yi, woor six fois 30 jours yi.
Kon macha Allah, yonent bi woor na 6 fois 29, woor deux fois 30. Yaa Seyda, beneen laaj bi, kii ne na day laaj ki nga xam ne catholique la, toog ba bëccëgu weeru koor comme heure bii mu tuub dugg ci islam, muy laaj kooku nan lay def ak weeru koor bi.
Waaw yaa oustaz, catholique bi nga xamante ne dafa toog ba weeru koor mu fas yéene tuub dugg ci diine l'islam, su boobaa dafay woor fan yi des ci koor gi, bu koor gi jeexee mu daal di fay fan yi ci des.
Kon macha Allah, loolu ngeen bàyyi ci xel. Kon ki tuub léegi ci heure bii 3h45, bu tuubee rek day dal di woor li des ci journée bi. Waaye nag bu koor gi paasee, journée boobu noonu daf koy fay. Kon loolu ngeen bàyyi ci xel, macha Allah. Laaj bu mujj bi, kii ne na dafa nekk ak borom këram, ñu jaxasoo ci guddi weeru koor, ñu fàttee sangu nag, biddanti, yeewu midi, sanguwuñ, julliwuñu, muy laaj ñoom nan la ñuy def ak seen koor boobu.
Waaw yaa oustaz, ki nga xamante ne dafa jaxasoo ak borom këram ci weeru koor, ñu biddante fàtte julliwuñu, su boobaa dañu yeewu daal di julli, astafurlah, su boobaa dañu yeewu daal di sangu, julli, daal di continuer seen koor.
Kon takbiir, macha Allah. Kon soxna si jaxasoo borom këram ci guddi koor, ñu biddanti, sanguwuñu, bu ñu yeewoo li ñu njëkk a def nañ sangu farata ba pare fay boru julli yi, continuer seen koor, am nañ koor. Kon yaa Seyda, li ñu indil am na solo, jërëjëf, yal na Yàlla guddal saw fan.
Amiin, incha Allah.
Dëgëral sa taxawaay.
Amiin.
Ndax yéen ñu mel nii la diine ji soxla. Ndax ñëpp buñ meloon nii ni yow.
Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di nuyu suñu yaay daara, yaa Seyda Sali, di nuyu suñu yaay daara mu ci toftal, yaa Seyda Xuja, di nuyu suñu bàjjenu daara, yaa Seyda Ami, di nuyu suñu ustaas, xale bi nga xam ne bëgg a mag, yaru, am teraanga, geesuwul kenn ku dul jigéen ñi, di jàppale mag yi, di jàppale mag ndaw ñi. Yal na ko Yàlla fay. Di ñaanal suñu papa daara ak waay dawlu yépp, yal na leen Yàlla jéggal, xare leen àjjana. Di nuyu kilifa diine yi fi teew ak kilifa aada yi fi teew ak waa daara Alxaq, seen njiiti Mama Kamara, ak daara yi fi teew yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Maa ngi leen di nuyu, nuyoo bu gën a sell ci nuyoo yi mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ren jii nag Mooy suñu ñaareelu conférence. Yal nañ ko teewe at yu baree bare te tal ko. Suñu ustaas nag moo ñu baaxe benn thème ci temu yonent Yàlla bu tedd bi, sallallahu alayhi wa sallam. Qaala rasulullahi: al muslimu xaqul muslimi. Yonent Yàlla bu tedd bi nee na jullit jullitay mbokkam. Jullit yi, tee ngeen ñëw ñu bokk ndey, bokk baay, tey jëflante lu baax, di digle lu baax, di dox lu baax. Foo tollu ñu ngi wax ne àddina bi moo yàqu. Déedéet, jikko yi ñoo yàqu. Ndaxte fu ñu toll ñun jullit yi, nga jekku sa moroomu jullit, jekku ko, yàqu ko, yàqale ko ba fu mu jaar mel ni solul yére, loolu ñaaw na ci jullit. Delloo leen seen xel, ngeen tuub ci Yàlla, ngeen dellu ci Yàlla. Dugg na ba ci biir kër yi, jigéen bu am doomam nettali ko ay boo xam ne xale waru ko xam, mu màggaaleeg moom. Nañ leen bàyyi loolu tey digal xale yi lu baax. Jigéen yi, suñu ustaas de jóg na pour dimbale jigéen yi ngir Yàlla ay yonent bi. Wuy si leen woote Yàlla, woote yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li ci jub nag ca Yàlla la, li ci manqué Maam Sàll mu doyadi nii la. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ngeen jéggal ma, baal naa leen àq, baal leen ma àq.
Takbir, takbir, macha Allah, macha Allah. Tàccu leen ñu maam waay, tàccu leen ma sama chéri bi waay. Maam mun a goo dem, dañ la war a décorer, dañ la bëgg a takkal médaille d'or. Ñuy woo nag yaayu daara, daara Alxaq, Fatimata Yande Fay, mu ñëw jël médaille d'or bii takkal.
Yéen nañu jiitu ci yëf yi. Bu ñu amee lii, Yàlla ay yonent bi, ci yéen lañ ko roye, ndaxte kat ki ko indi ci seen conférence la demoon. Yal na leen Yàlla fay, yal na ngeen ñu yàgg a jiite. Ñun tamit yal nañu Yàlla may kattan ak laabiir ak wàcce suñu bopp, ñu mun a topp ci seen kaw ba ñu am li ngeen am. Yal nañu Yàlla defal jàmm, defal ko mbopp jullit bu fi teew, defal ko suñu kilifa diine yi, suñu kilifa aada yi. Maa ngi nuyu ñëpp, góor ak jigéen, bàyyuma kenn, rawatina ak sama ustaas bi. Yal na ko Yàlla defal jàmm. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yal nañu fekkee déwén, yal nañu fekkee déwén, yal nañu fekkee déwén. Yal nañu Yàlla musal ci musiba ak balaa. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Maa ngi leen di tàggu parce que damay ñibbi Mbuur léegi.
Macha Allah, mu nekk maamu daara ji. Lii rek exemple la. Yal na Yàlla guddal saw fan, yal na Yàlla dëgëral sa taxawaay. Mbuur ga nga jëm, yal na la Yàlla teg ci yoonu jàmm ak salaam. Tey Alxuraan bàkku na, Islam bàkku na tey. Waaw, yaakaar naa defoon nañ ko fi daaw, waaye bu ren bi wuute na. Waaw, sant Yàlla rek. Ah, imam nag mu ngi ci jataay bi, di suñu kilifa, di suñu lépp. Ah, ñu bëggoon ko jox kàddu gi rek balaa ñuy continuer. Kon imam, ñu ngi lay dalal, di la tatagal, di la jox sa yëguwaay, di am mbégte sa teewaay ci jataay bi, ndax tey jii la chaque ne yaa fi toogal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax al ulamaau warasatul anbiya.
Loolu lu ñu jàng la te gëm nañ ko te lu am la. Kon tey jii yow yaa ko fi toogal. Kon bu defee rek ñu jox la kàddu gi, yaa imaam, bismillah.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jéggalu, di ñaan Mawlana subhanahu wa taala yal nañu boole jéggal, yal nañu nangul suñu jaamu Yàlla, yal nañu boole ci jaamam yamu gërëm, yal nañu làqal boppam fa yàq yeggul. Di leen ndokkeel ci xew-xew bu tedd bi nga xam ne defoon nañ ko fi daaw. Di leen ziyaar si ànd ak kilifay jàkk yi yépp, imaam yi ak kilifa yi ñu fi fekk, sëñ Alpha Wan, sëñ Jibi Jaw ak ñi ñu fi fekkal, ñi ñu fi fekk ñu toogandoog ñoom ci seen tur ak turu délégué de quartier bi Mamadou Diop ak ci turu it président comité de gestion sëñ Gora Dia. Ñu ngi leen di jottali nuyoo yépp ak waa quartier bi yépp. Imaam yi, imaam Talla ngi ni toog, imaam Gadio, imaam Cissé ak Bilali, sëñ Dimme Pader, daanaka ñépp ñëw nañu bu ñu tuddee ñooñu. Di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi, ndax weeru koor moom loo ci man rek mu xaj ci lu baax, bu ko xaaree ëllëg, ndax biir weer wi li nga ci mën a am danga ko mënta am ci lu dul weer wi. Di ndokkeel imaam Cissé ci bisu démb bi, moom itam doon xew-xew bu mel nii di bisu ñaan. Yal na Yàlla nangu yépp, lépp lu ci xeewal yal na ko Yàlla sotti ci quartier bi, sotti ko ci réew mi, sotti ko ci njaboot gi. Lii ngeen di def it yal na leen jig, ëpp naa xeeb, ndax lu dul lii, lii ko gën. Toog di jàngat sa diine, di duufal, di yafal sa cofeel ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lu ko ëpp solo ci jullit amul. Ndax côté boobu bu duufee rek nga jege Yàlla. Waaw, ñu la naan yonent bi nee na nga di ko xam, lii moo xewoon nga di ko bëgg di ko xam, la muy tere ñu di ci wax ak yow, la muy digle ñu di ci wax ak yow, nga ci suuxat sa njaboot. Loolu mooy jege borom bi subhanahu wa taala. Loolu moo lay def nga nekk nitu Yàlla. Waaye côté boobu boo ko dundalul ba mu duuf, beneen côté bi mooy dund te yow doo ko xam. Maanaam da ngay yëgadi sa diggante ak sa borom, da ngay yëgadi sa diggante ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te ñun nit ñi ci suñu biir rek tey, su benn waay dëkkee ci quartier wala benn maire te yëgadi, day dem ba mu yàgg rek waa quartier bi ñëpp naan diw de moom amul solo dara, ndax ku yëgadi la, yëgul kenn. Kon yal nañ ci Yàlla musal. Bu demee ba yëgadi am suñu diggante ak Yàlla rek, catastrophe am na. Yal nañ ci Yàlla musal. Kon nañuy góorgóorlu di dundal, di suuxat suñu diggante ak suñu borom ak suñu cofeel ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa nag du ñu mën a guddal ndax yaram bi moo xaw a sonn te ñu ngi may woo nii léegi ci lu ñuy xaare. Waaye del ci gàttal ñu ngi leen di wax ne lii moom ñu ngi ko ànd ak yéen ci zahir ak ci baatin. Lii yal na yàgg. Fi ngeen teg seen tànk foofu la, bu leen ko teggi. Ndax wala fi ñooy wax ne ku demul àllarbay Muhammad daa dem dibéeri Firawna, kii nee na Iblis. Fi mu ne dañu ko xamul, mais ñàkk nekk ci dara amul. Ñàkk nekk ci dara amul de. La nga nekk ni du dara, dara la. Yaa ko tuddewul dara, mais ki xam dara xam na ni ci dara nga nekk. Dara joojee nag bu dul daray Seydina Muhammad rek ba ca des la. Kii nekk nee na Firawna, kii nee na Iblis. Te ku ci nekk ci ñaar ñi ñu tudd rek, yal nañu Yàlla musal ci fañ jëm. Ndax ku dem a dem ba ne ana rabbukumul aala, yal nañu Yàlla musal ci Firawna. Waaye Iblis it mooy allahin, audu billahi min asheytan.